ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Fils de PM ngo. Aywa, jinne bu ndaw. Ayca Fils de PM, ziar naa la. Jàkkaarloo leen. Fils de PM, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, nuyool. Lu tax mooy mag kon maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu assistance bi yëpp, di nuyu kilifa yi nekk fii. Di leen baalu àq.
Baye Gora nee na ngeen jegante.
Di leen baalu àq bu baax a baax a baax si retard bi. Maa ngi nuyu suñu yaay booy, di nuyu ñëpp, di nuyu sponsor yi, ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale si bis bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa Kër Massar, population Kër Massar bi yëpp, Géejawaay, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu suma famille, di leen sàkku ñaan si ñoom bu baax a baax a baax, di ñaanal suma yaay fi mu tëdd, Yàlla yërëm ko ak bépp way dawlo. Ñu nekk si lal hôpital yi, Yàlla génne leen si. Ñu nekk si kaso yi tamit, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di leen wax maa ngi leen di sant bu baax, ñi doon rêvé ànd ak man ba bés bii nii, ñoom ñëpp am ay nattu, maa ngi di ñaanal Yàlla jëlee leen fa. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi bëggee ñëpp, di sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu suma mag Poids Boy Djiné, jabaram Ndégué, di nuyu suma gaay yi ma àndal si suuf. Gis naa déplacement bi ñu def, maa ngir man, maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Moom nee na maa ko mag.
Waaw.
May la ku la gën a gudd sikkim, gën la gudd ko raw, Te course bu tàcc yu bëree karaw moo tax. Buñ tekkee fasu naaru góor yi mu xàmmee gawar yi.
Waaw, loolu am na. Waaw. Nuyool.
Auzu billah, bismillah, ina wala yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw bi ma sant yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi sant waa Fass Mbao ga ma dëkk, di sant waa Bawol, di sant waa Ndakaaru, di nuyu sama gaay yi ma dal ku ci mel ni Caatu Ndakaaru, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Boy Sadio maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Taala ñoom Deef maa ngi leen nuyu bu baax a baax, ñoom Serif, di nuyu sama ménageur Père Sewru, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu suñu papa yi toog fi yëpp, Abdoulaye, ñoom ñëpp makaan, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
La nga waxoon yaa ngi ci ba léegi.
Man lu ma wax loolu lay def ci kattanu yàlla.
Fàttale ko ko.
Mu ne ko maa la mën junni yoon, mais nag yàllaay maye ndam. Waaw, mais bu taxawee du ñu bëri 2 minutes, xaw ma damay daan, xaw ma dama koy daan nag.
Ci xeex wala ci bëre?
Lépp daa sañ a xeex ak man, xalaatu ko de.
Sañ na xeex ak jinne.
Lamine, man duma ngaaka, man kaayam laa dëkk, doomu kaayam laa pure et dur. Kii moom nee ko mu def nànk moom ak ay magam. Dinaa ko bëreloo làmb ju jafe, dinaa ko bëreloo làmb ju compliqué, dinaa ko bëreloo làmb ju mel ni yaane ma maane la ay wax la.
Wax na la fi mu jëm de.
Billaahi wallaahi taala, ah fii moom yàlla rek, mais kii maa moom ci digg géew bi rek, arbitre soufflé mu da xool fi mu taxaw de wala ma gaañ ko moom. Maa ko mën, maa ko doole. Billaahi wallaahi, kii taxumaa jóg, li may liggéey du pour kii, parce que alxuraanu karim moo ah baax rek.
Aca Lamine del wax muy ñëw.
Moo danta làmb ji jaay na boppam. Waaw, ñu ñaan ñëpp ay xale lañ, def nañ suñuy preuve ba daje. Ñu ngi rafetlu bu baax ki nga xam ne mooy Mame Cheikh production si li mu def woo presse bi defal ñu événement bu am buzz. Donc ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaan li muy yaakaar si ñun, li mu bëgg si ñun, yàlla na ko yàlla mottali. Maa ngi woo population wu Kër Massar bi, di nuyu monsieur le maire Adama Sarr.
Yàlla ngaa woote de,
Waaw, aca.
Ah, wuyul wuyul.
ah daa teel a woote.
Ah,
Waaw.
Waaw, doo wax ci combat muy wooye monsieur le maire, doo xaar ba ne la wooteel nga door a woote.
waxante bi daa des, mais voyage bi mu des moom bi mu ñëwee.
Xel mee fi newul nag, fii mu ne nii ba mu dugg see ba léegi mu ngi may xool.
Am na xool ci yow.
Moo danta man xale laa, man xale laa, ñi ma yor dañ may xaar pour ma doon champion. Man ay wax mayu ma ko, jëf moo ma koy may. Dama liggéey ba nit ñi xam ma. Du ay wax moo may may fi ma jëm, du ay wax moo ma fay yóbbu. Le 15 juin, le 15 juin, mu xam ne 15 juin jénki moo koy attan.
Jéggi.
Man ak moom wax amatu fa place. Nañ ñaan yàlla wér tal ak fekkee ñu tabaski si jàmm, ñu ñëw jox amateur yi ndewenal. Moom si jëm boppam, bu dee ndaanaan la, champion la, ñun nañ bëggal amateur yi. Moom xale la, man xale laa, nañ taxaw ñu jàmmaarloo. Man ak yow nañ jàmmaarloo combat jàmbaar dëgg, ñu bëre.
Non, dafa mel ne combat bu metti nga bëgg sa diggante sa adversaire.
Du ma bëre ak moom 2 minutes bu soobee yàlla, xalaatuma ko. Dee ma ko gënal dee. Man yàpp ma waa bool waaye bay ñëw fii di nekk fii mag kii naan damay wiiri wiiri dem gauche dem droite, xalaatuma ko. Bu arbitre wàcce loxo may daanu yaram ci kawam, dama koy gaañ.
Lamine, aca.
Da nga koy gaañ moom de combat bu metti la bëgg de li muy waxee nii.
Combat bu métti, kii day naxante rek. Billaay wallaay taala, ci naxante la ne, te maa ko gën a nekk xale, maa ko expérience téeméeri junni yoon, maa ko daq a bëre, maa ko doole, maa ko lépp, barki Seexul Xadim.
Wuyul wuyul Babacar.
Mais yàllaay maye nag, su ko mayee ndam itam duñu xam ne yàllaa ko may, ñu nangu ko. Mais bu taxawee dëggal moom yàlla génn ci, dama koy dóoram bëgg a daan ko dem na sama yoon.
Aca, jege sil tuuti jinne cey.
Waaw Lamine, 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 loolu man du ma si tontu. Xam nga la moo tax? Ki dàq bëre, ki ëpp doole, ki mën góor balaa nga kaa xam nga ñam ko. Bu ñu nee runkum daje, moom lu mu mën si man rek na ko def.
Bu ngeen ne runkum daj.
Lu mu mën si man rek na ko def. Maa ngi ñaan yàlla ndam. Waaw, maa ngi ñaan yàlla ndam rek.
Na taxaw rek runkum jooj de, damay xalaat runkum pare dem Abass Ndaw fanaani fa.
Mais
Billaay wallaay, doole xale ak doole mag, maa ko doole téeméeri junni yoon.
mbaa umpale woo kii nag, parce que nag conseil la bëre bërekat la de.
Xam naa ko bu baax, ba ma jëlee avance am ba bët setee laa dem seetaani ko, te xam naa li ma koy daane.
Ah,
Waaw, man kenn du ma conseil, barke alxuraanu ko, sama premier combat ba sama huitième combat kenn mosul ne ma nii ngay bëree.
ñi nga doon amal fii.
Maa ngi dem xoole sama adversaire lu muy bëree, ma ne kii yëg lii yëg lii laa koy daane, dem sama yoon. Lam bu ma ci génnee entraînement, barke alxuraanu karim, bàyyi bëre. Billaay wallaay tanaa seen yii ñu ne nii, man gëm ma lii, man entraînement laa gëm, barke alxuraanu karim.
Yan la, yan la?
Lii nii mel nit kuy jaay ay lu ma woon, waaw, mel ni kuy jaay buumi xar nii.
Lamine, man dama fay ñëw pour woo population Kër Massar.
Waaw.
Di nga leen woo. Lii grand combat la, da ngay woote ba doyal.
Kii kii sama diggante ak moom, man yàkkamtiwuma ko.
Waaw. Ndax day am.
Looy bañ mu ñëw bu ko jàppal bés. Man maa ngi woo monsieur le maire Adama Sarr.
Di nga leen woo ñoom ñëpp.
Man dama amatul lu may wax ak moom si ay dàgg sante laa la wax Lamine, amatuma ko.
Mais Jinne Adama Sarr dina ñëw jàppale parce que
Foog nga Adama Sarr
Ah non non non, xam nga am njaay joxal jóob, ñaari nit a koy def.
grand combat ngay bëre. Mais Jinne, xaaral xaaral. Waaw.
Man amatuma lu ma wax dàgg sante ak moom.
mais dañ laa andi fii pour am jaay joxal Jóob nag.
Mais li ma
Ah, dañuy jaay bis bi.
mais li ma jaaxal, mosoo am adversaire bu la ñimee nii.
Boo ñëwee sant may woote ma ñëw sant woote kon lu ci
Mosoo ko am de.
Fi ma teg, ma ne fi ma teg sama bët, ñi ma war a bëre si làmb, kii moo si gën a ndaw.
Waaw. Moom mi pourtant nag mbër muy bëre di xeex la, di xeex di bëre.
Yàlla na ko yàlla defal jàmm ba bés ba.
Kenn xamul ne lii la mane.
Yàlla na ko yàlla defal jàmm ba bés ba.
Fils de BM, booy bi nag mere na la de, mere na la lool.
moo xam ne man waruma lu ko neex, waruma lu ko neex de, barki alxuraanu karim.
Signature da daa xàppi, mais bii mer na de.
Ma ne la waruma lu ko neex, man la fils de BM ba wallaa dëkk te dañoo am ci man yaakaar.
Waaw, yow la dof bi de.
Waaw, voilà.
Yow doo fils de BM, yow fils de jinne nga.
Ah,
Jinne mën dëbb safu ta wax ndaw bu ñu yónni. Maa la mën fuuf, maa la mën fuuf.
mi waago.
Bu arbitre soufflé taxaw fa, boo mënee bu arbitre soufflé na nga taxaw.
Yéen ñaar nag gisuma ci dawkat de, kenn mësul arrière de.
Barke Seydina Muhammad dina arrière far fos, maa ko gën a dof 100 000 yoon. Dof bi lay bëreel, combat bi dama koo fonk.
Ah,
Waaw, du moom nee na man naa taxaw.
waaw.
Comme moom mu ngi may demandé pour ma moom man ma taxaw. Kon gëm naa ne moom du arrière.
Waaw.
Nañ daje.
Cey runkum je.
Runkum jooj de di nga dégg yàq yu racacacac ji lu dul jeex. Lu leer laa lay tegal, dooley xale ak dooley mag nga nañ tase. Ah, kii day xaru, billaahi kii day xaru, barke yàlla.
Kii da laa mage lu bëri lii ngay wax nii.
Waaye kii moo mag ci rek ba si dug loolu lépp moo leen mag. Waaw yow kii mag la de, barke Cheikhul Khadim mag la. Kii bañ koy daan arène nationale maa ngi fii. Ma indi
Ah, arène nationale yàggu de.
Leer.
bañ koy daan arène nationale laa la wax, bëriwuma sax, xawma sax ndax dinaa bërim déet. Boobu maa ngi indi ndem te yàlla si Moussa Guy gi muy bëreeg booy bi dëkk Fass.
Non, mais lool waaw. Waaw, caatu montagne.
Seetaan naa ko. Non non, booy bi Moussa Guy gi mu jë daan te mu dëkk Fass, njool mi, njool mi.
Ah, Fallou la, Fallou la dictionnaire.
Waaw, moom mii ci la ñëw es daan ko, seetaan naa ko.
Let's go.
Seetaan naa lépp.
Jinne de musul mel nii, man de lii ma jaaxal sa changé nga nag booy.
Non, Jinne daa bëgg combat bu metti.
Dalal rek. Ah,
Jinne moom fi mu jëm wax na ko mu naan fi mu jëm wax na ko.
ko ah.
Jinne fi mu jëm wax na ko, combat bu metti la bëgg.
Mu ne la xanaa mu ñàkk a taxaw, bu taxawee de duñ fi guddeel nit.
Waaye kii da dawul coow.
Billaay wallaay, jéema la wax bala nga fee kiris fii ngay king king lu nii bañ a noyyi. Waxal man mii ngay nii ngi man lijjantiwuma la, man ba wallaa dëkk. Barki Seydina Muhammad nga wax ak ngay jooy ak nga ree laa yemale. Bu arbitre di wàcce loxo maa ngi sa kaw, loolu moom far fos la. Bu yeboon nga jéem a wax fii li ngay wax. Ah.
Pare na ci.
Waaw Lamine.
Moo danta léegi parrain bi Mbay Diouf, le grand maître tailleur représentant.
Waaw, borom asale.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.